Mbokki Daarul Muxti ak dëkk yi ko wër, xéewal egsi na ci seeni buntu kër. Yéen ñi am ay sànce fu mu mën a nekk, wala ngeen am kër te am jafe-jafe fu ngeen def am ndox, màggal gaa ngi jub si, yéen a ngi am gan, wala ngeen dëkkee fu sori lool te am fu ngeen denc ndox jafe leen lool, wax leen alhamdulillah. Seeni jafe-jafe daal di nay tàggook yéen, ngir indil nañ leen ay bâche à eau, di ay bâche yu am lool qualité, dëgër lool te mën a def ndox. Bâche yoo xam sur mesure la. Am na bâche yuy jël 5000 litres ba 60 000 litres. Waaw, 60 000 litres laa wax. 5000, 10 000, 15 000, 20 000 ba 60 000 litres. Quantité bu ngeen bëgg a stocké ci wàllu ndox rek, am nañ bâche bu ni toll. Bâche 5000 litres di bâche boo xam ni dina jël juróomi mbànd di mbàndi ndox yi ñuy jaayee ndox mu neex, wala bu 10 000 litres di jël 10 mbànd, bu 15 000 litres di jël 15 mbànd, wala bu 20 000 litres di jël 20 mbànd. Am na ba 60 000 litres, di maanaam buy jël 60 mbànd. Képp koo xamante ni soxla nga ci bâche yooyu, am lool qualité te dëgër lool, mën a def ndox ba saa soo ko soxlaa, nga am sa sànce fu mu mën a ne, wala nga am sa kër amoo bassin te bëgg fooy denc ndox, xéewal gaa ngi nii, yow lañ ko indil. Boo bëggee ci band yooyu, mën ngaa jokkoo ak Baye Soxay bu Jóob, rajo Daarul Muxti FM, ci 77 654 77 51, 77 654 77 51. Muy ay bâche à eau, di ay bâche yu am qualité lool, dëgër te mën a denc ndox. Li ko dalee 5000 litres ba 60 000 litres, lépp jàppandi na ci Daarul Muxti jamono ji. Mën ngeen a jokkoo ak Baye Soxay bu Jóob, di ngeen ci am ay leeral. Kon mbokk yi, xéewal gàngoo ko egsi na fii ci Daarul Muxti.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokk yi ñuy seetaan, dellusiwaat nanu ci fukkeelu pàcc bi ak juróom-ñaar, di leen nuyu, di leen ziyaara, fas yéene wéyal rek fa nu tàggowoon ak yéen ci fukkeelu pàcc ba ak juróom benn ci jubbanti teesu professeur Rawane Mbaye bi. Bi ñuy tàggoo ci fukkeelu pàcc ba ak juróom benn, noo nga doon jubbanti la mu waxoon ni sëriñ bi ak wéradi gu mu wéradi Mauritanie, tubaab yi bañ mu wàcce fa ab liggéey, ndax seen xel dafa dem ci li daloon Samori Touré ca Gabon. Moo tax ñu gaawal ak delloo si sëriñ bi Sénégal. Loolu la waxoon ca ñaar fukkeelu jubbante ba, muy correction numéro 20. Kon ñu ñëw ci correction numéro 21 ca xëtu 441 ca thèse ba, muy page 441. Lii la Rawane Mbaye bind. Ba mu jógee ca Mauritanie ji, fii dafa bind ci page 441 ni sëriñ bi, bi mu sañcee këram googu di Ceyeen Jolof, dafa bind ab lettre gouverneur di sàkku ci moom ni ko dama bëgg ñi may fekk ci Ceyeen di ma siyaare nga téye leen ba buñ ñëwati. Maanaam murit yi may fekk ci Ceyeen, na ngeen leen gàllankoor, téye leen ba buñ ñëwati. Te loolu waxoon na ko it ca Mauritanie ja. Mu ni nag leetar boobu li tax sëñ bi bind ko, mën naa am ziyaare googu ko murit yi di ziyaare ji Ceyeen Daf koy indil ay jafe-jafe. Mu ni nag jëf jooju sëriñ bi jëf te mooy bind gouverneur ni ko fexeel ba murit yi bu ñu ñëwati Ceyeen. Rawaan nee na loolu dara lu ñu ciy bett amut, ndax nee na sëriñ bi ci boppam demoon na bay xel yaar ci ndax murit yi gëm nañ ko wala déet, mbaa bokk ñenn ci murit yi sëñ bi dem na bay am xel yaar ci ndax gëm nañu ko wala gëmuñu ko. Loolu moom la Rawaan bind ca page 441 ca thèse ba. Maag Sidna Omar Ba lii lañ ko tontu. Moom Rawaan dafa mel ni buy bind day seet la ko jubu rek, la ko arrangé rek mu bind ko. Ndax lii mu wax ni sëriñ bi moo bind gouverneur ab leetar ngir ñu gàllankoor murid yi ba buñ ñëwati. Li am mooy commandant Louga, muy l'administrateur du cercle de Louga, moom moo bind ab leetar bopp, mi ngi ko bind 3 fan ci weeru octobre atum 1907. L'administrateur du cercle de Louga moo bind gouverneur ab lettre ci le 3 octobre 1907. Ca biir lettre ba mu cay wax gouverneur ni ko fàq gi nga xamante ni murit yi ñi ngi koy fàq fenn fu nekk ñu jóge fa di ñëw Ceyeen, loolu daal dama bëgg nu taxaw ci ngir wàññi ko. Commandant Louga mooy wax ba loolu tax na dama bëggoon ñu sos ab visa ni nga xamante ni tey boo bëggee dem ci pays Schengen yi, état Schengen yi wala Amérique, da ngay am visa. Mu ni ko daal dama bëgg nu sos loo xamante ni bii balaa benn murit demati Ceyeen Jolof da ngay matal loolu ba noppi. Ndax bi murit yi tàmbalee fàq di fekk sëñ bi Ceyeen, tubaab bi dañ ne woon léegi balaa benn murit a dem Ceyeen ziyaare ji sëriñ bi day fay lempo ba noppi, ndax ñor gu leen impôt ñor. Murit yépp di fay lempo, nga xamante ni ku fay lempo bu ñu bindal la këyit wuy wane ni fay nga lempo, boo ko wonee rek mën a dem ziyaare ji sëñ bi Ceyeen. Mu ni ko nag kon dama bëgg ñu am ay charte yoo xamante ni ku bëggatee dem da ngay matale yooye loolee ba noppi. Kon commandant Louga moom moo tiitoon ci ni murit yi di demee Ceyeen, ba tax mu ni yow gouverneur, bu fekkee jubu na la, dama bëgg nu wut ab visa, maanaam sart yoo xamante ni balaa kenn demati da nga koy matal. Ca biir leetar ba moom commandant ab Louga moo cay wax ni, moo cay wax gouverneur ni ko Cheikh Ahmadou Bamba day bëgg na ña ko fay fekk si ñey taalibe taalibeelu te duñu ay murit, ñu gàllankoor leen. Baatu faux taalibe la jëfandikoo. Kon loolu wuute na lool ak lii Rawaan Mbay bind, ndax sëñ bi am na ñu doon ñëw ci yéen di wane ni ay taalibe lañu te duñu woon ay taalibe, ay rajo nge woon ca biir. Ndax ñoom tubaab yi ci seen mbind ñoom ñoo wax ni amoon nañu aw rej muy ab agent secret bu nekkoon ca yéen, jege sëriñ bi lool, di ànd ak taalibe yi, di root, di taxan li taalibe yi def yépp ñu ko def, te bu ngoonee mu bind la fa nekk lépp yónnee ko commandant bopp Louga. Ndax weeru mai 1908 ak ndorteel weeru juin, ku fa siyaare si sëriñ bi, loo fa indi ci àddiya, koo àndal, tubaab yi dañoo bind de notre agent secret de Thiéyène. Kon lii commandant Louga bi wax ni sëriñ bi doon na sàkku ña fay ñëw te duñu ay taalibe, muy ay faux taalibe, ñu gàllankoor leen ba bu ñu ñëw. Kon lii commandant Louga bi bind ak li Rawaan bind wuute na lool, ndax sëriñ bi lépp la xam. Xam na ni am na fa ñu ñëw di wane ni ay murit lañu te duñu ay murit. Te ba ñu demee ba ay at gannaaw bi, bi ñu jotee ci mbindum tubaab yi lañu xam ni loolee commandant Louga wax ni sëñ baa ngi ko doon sàkku ci ay benn benn yuy murit murit lu te duñu ay murit, ñu fexe ba ñu bañati faa ñëw. Feeñ na ci ni am na ku jege woon sëriñ bi, ndax moom ni mu doon bindee ku fa ñëw na mu tudd, ki mu àndal magam la wala rakkam la, lu mu jox sëriñ bi ci àddiya mu xam nu mu toll, loolu ku jege woon sëriñ bi rek moo ko mënoon a xam. Kon sëriñ bi xamoon na ni ay reja nga fa. Kon lii commandant Louga bind day wane ni sëriñ bi doon na sàkku ñu téye ñi nga xamante ni bii dañu fay ñëw di murit murit lu te duñu ay murit. Kon wax jooju moom la Rawaan jël moom bennal ko boppam. Bind la ko neex, ndax loolu li ma leen wax ni li commandant bi wax ni sëñ bi doon na sàkku ñenn ñi bañ faa ñëw leer na, ndax sëñ bi xamoon na ni am na ay rek yu fay ñëw yoo xamante ni duñu ay taalibe. Ndax ñooña duñu woon ay taalibe, taalibe ya dëggal fa neex sëñ bi lañu doon jaar, waaye jëluñu woon lay xew ci yéen di ko bind di ko yónnee tubaab yi, ndax ñoom tubaab yi ñoo fexe woon ba dugal leen fa, ñu jaxasoog murit yi, lu fa xew ñu nettali ko. Te loolu li koy firndeel mooy li ma leen wax ni leen weeru mai 1908 lu fa xew lu ne bind nañ ko, ku fa ñëw ku ne bind nañ ko, te ñoom tubaab yi ñoo bind ca document ba ca kaw de notre Agents secrets de Thiéyène. Kon am na ñu doon ñëw Thiéyène jaxasoog taalibe yi te duñu ay taalibe. Kon xam gu sëriñ bi xamoon ni mbir mi rax na, moo tax commandant Louga bi wax ni doon na sàkku ni ñuy wooye ay faux talibé bañ faa ñëw. Kon ñoom tubaab yi ñañu raxoon ci taalibe ñu nekk ci yéen, ñooñee la sëñ bi jublu, waaye du murit saadix yi nga xamante ni fu ne lañ doon fàqe di fekk ci sëriñ bi ci yéen. Ñooñu sëriñ bi xamoon na ni ay taalibe lañu, waaye li ci rax kay di taalibe taalibe lu te duñu ay taalibe, ñooñee la sëriñ bi xamoon, ñooñee la sëriñ bi doon sàkku ci tubaab bi ngir ñu téye leen, ñu bañate ñëw ci yéen. Te loolu buñ ko xoolee, maanaam li sunu borom may Sëriñ Tuuba day feeñ foofu. Ndax nit ki su fekkente ni dafa nekk ci barab, ay nit ñëw di ko fekk si, am na ñoo ñu ngi doon bàyyi ko Saalum, ñii di bàyyi ko Dagana, fenn fu nekk. Te visa bi nga xamante ni mujj nañu ni balaa kenn ñëw ci yéen da nga koy am, la mu doon jafe-jafe ña ngi ko doon wut di fekk si sëriñ bi ci yéen Jolof, di indi seeni addiya. Waaye rax ba ca biir, sunu borom xamal na sëriñ bi ni ko ci ñoom am na ci ñoo xamante ni duñu ay taalibe. Kon moo tax kon sëriñ bi doon sàkku ni ko tubaab bi waxee, ndax il a bien précisé que des faux talibés. Faux talibé mooy kuy taalibe taalibe lu te doo ab taalibe. Rawaan moom ñëw ni sëriñ bi dafa wax ni rek nañu gàllankoor murit yi, téye leen ba bu ñëwati. Loolu wuute lool ak li nga xamante ni kilifa Louga muy commandant bind na ko gouverneur, di ko ko leeral, di ko xamal ni sëriñ bi gannaaw ba mu ko waxee nañu wut visa ba noppi, nee na ko sëriñ bi mi ngi sàkku ñiy taalibe taalibe lu te duñu ay taalibe bu ñu ñëwati Ceyeen Jolof. Loolu wuute lool ak li Rawaan bind, ndax mbindum Rawaan mii nuy jubbanti, boo ko xoolee ci ku ñu ne am nga xam-xam, ngay bind noo xamante ni ci sa bakkan nga ko teg ak sa xalaat rek, kenn dafa xamut loolu lan lay nuru. Kon loolu lañ ko tontu ci jubbanti li mat 21, 20eelu jubbanti bi ak benn, loolu yi lañ ko ci tontu. Kon ñu ñëw ci correction numéro 22, te mooy jubbanti 22eelu jubbanti. Soo demee ci thèse ba ca xëtu 442, muy page 442, moom Rawaan lii la bind. Dafa wax ni sëriñ bi bindaat na beneen leetar jëm ci mbir mi ma doon wax, mu jëm ci ay faux talibé ak ay naxekat yoo xamante ni ñi ngi ñëw ci yéen.
Nee na li tax sëriñ bi bind leetar boobu, dafa dem ba xam ni faux taalibe yooyu ak naxeekat yooyu muy trompeur yi, jëf juñ fa jëf ci kaw sëriñ bi lay dellu si. Nee na moo taxoon maanaam jëf yooyu ñuy jëf di dellu si ci moom, moo tax mu doon sàkku ci tubaab yi ñu téye leen ba ñu bañatee ñëw, ndax ñooñee seen jëf yañ doon jëf lépp tubaab yi dañu koy delloosi ci sëriñ bi. Xëtu maanaam page 442 bi, ba mu bindee loolu ba noppi, ca suuf di tubaab di wax note de bas page, moom rawaan nag ma nga nuy xamal ñooñu doon taalibe taalibelu te sëriñ bi bind ab leetar ngir di wax tubaab yi ñu téye leen, ndax jëf yoo xamante ñoom jëf nañu ko ci kaw sëriñ bi lay dellu si. Nee na ñooña ña ca ëpp ay ancien ceddo lañu. Maanaam wax na ni daal ancien ceddo yi doon ànd ak dammeel yi ñoom ñooy poroxlu ci yëf yi ni ay taalibe lañu di ñëw ca yéen, ñoo tax sëñ bi bind leetar ñu ne ñu leen téye. Mbokk yi, kon fukkeelu pàcc bi ak juróom-ñaar fii lañ koy yemale, ndax li ñu cëraloon ci ay simili mat na. Kon dama leen di sant, di leen gërëm te di leen dig daje ci fukkeelu pàcc bi ak juróom-ñett nga xamante ni bii nag mooy pàcc bi ñuy taxawee, mooy pàcc bi mujj di 18e et dernier épisode. Kon dama leen di jox wala dama leen di dig daje rek ci pàcc bu mujj bi di 18e et dernier épisode. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokki Daarul Muxti ak dëkk yi ko wër, xéewal egsi na ci seeni buntu kër. Yéen ñi am ay sànce fu mu mën a nekk wala ngeen am kër te am jafe-jafe fu ngeen def am ndox, màggal gaa ngi jub si, yéen a ngi am gan wala ngeen dëkkee fu sori lool te am fu ngeen denc ndox jafe leen lool, wax leen alhamdulillah. Seeni jafe-jafe daal di nay tàggook yéen ngir indil nañ leen ay bâche à eau, di ay bâche yu am lool qualité, dëgër lool te mën a def ndox. Bâche yoo xam sur mesure la. Am na bâche yuy jël 5000 litres ba 60 000 litres. Waaw, 60 000 litres laa wax. 5000, 10 000, 15 000, 20 000 ba 60 000 litres. Quantité bu ngeen bëgg a stocké ci wàllu ndox rek, am nañ bâche bu ni toll. Bâche 5000 litres di bâche boo xam ni dina jël juróomi mbànd di mbàndi ndox yi ñuy jaayee ndox mu neex, wala bu 10 000 litres di jël 10 mbànd, bu 15 000 litres di jël 15 mbànd, wala bu 20 000 litres di jël 20 mbànd. Am na ba 60 000 litres di maanaam buy jël 60 mbànd. Képp koo xamante ni soxla nga ci bâche yooyu, am lool qualité te dëgër lool, mën a def ndox ba saa soo ko soxlaa, nga am sa chantier fu mu mën a ne, wala nga am sa kër amoo bassin te bëgg fooy denc ndox, xéewal gaa ngi nii, yow lañ ko indil. Boo bëggee ci band yooyu, mën ngaa jokkoo ak Baye Soxay bu Jóob, rajo Daarul Muxti FM, ci 77 654 77 51, 77 654 77 51. Muy ay bâche à eau, di ay bâche yu am qualité lool, dëgër te mën a denc ndox. Li ko dalee 5000 litres ba 60 000 litres, lépp jàppandi na ci Daarul Muxti jamono ji. Mën ngeen a jokkoo ak Baye Soxay bu Jóob, di ngeen ci am ay leeral. Kon mbokk yi, xéewal gàngoo ko egsi na fii ci Daarul Muxti.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ربي العظيم حمدا كثيرا لا